Kira gang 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 gang. Eh, taal bu Yàlla taal, taal bu Yàlla taal, taal bu Yàlla taal, eh, taal bu Yàlla taal, taal bu Yàlla taal, taal bu Yàlla taal, eh, taal bu Yàlla taal, taal bu Yàlla taal, taal bu Yàlla taal. Tu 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 bàyyil nday rab amoo nday tala yaag sa nday gaal. Ñi xanaa bëgguñu jàmm, ñi xanaa bëgguñu jàmm. Fi maa fi dàkk rab mun naa def ni balanteli na mo ni bi teew sama lox jaru ngay loxal balaa paas si loos. MC Pen paral sa dee tey la sa tey ma la moom soo ngaak dama bes si Gambie, dëkkum Sénégal, Nigeria, Gambie di jox bit bi léegi doon naa gaynde. 1 2 3 4 5, xam ma moo gën nga xam sama jikko sëriñ la. Damay gis yéen lu diis maa raw dip fii jaratul saaga bay sànni xeer, der bu xees, deret bu ñuul, fii léppay jeex. MC Pen xamoo ma la moom soo ngaak boy bu ndaw bu ñu doon coow si game bi am tala mun karaate ka xaw ma kuy kara rab bu doon min kar maay doon chauffeur. Eh, taal bu Yàlla taal, taal bu Yàlla taal, taal bu Yàlla taal, eh, taal bu Yàlla taal, taal bu Yàlla taal, taal bu Yàlla taal, eh, taal bu Yàlla taal, taal bu Yàlla taal, taal bu Yàlla taal. MC Ben da nga tàcc balaa jiite la féete moom su nga def takk dootul fay xaalis lay na ma sama gale papa lay tiitaru damay toog sama gale seen gaal mu bëri gaal dama mos yéeg si gaal ndax rapport maa seen buur buur bu rek duma door te ragal ma dee duma ko bañ a ko jàpp ne moom sa mënul ak foofa mais MC nga ni duma yëgoo amoo xol jàpp le mënoo ma yekkal fakk da ngay sëb nga da nga sii sa pël bi bañ a déglu son ndax dama téye microphone def ko ni boole fonde sa intu mbulding talzak ba ma pirian malak la pël rapam finim anim jangi mbeɗe way wat rap tawana gale nene baba MC Ben andu komi bamma sa dek nim hefti gelma malak la wolof rim bi safni kaas mais sukar si doore lu rab bi métti gom ko rek da ngay dem xoole ma pop biir game te ma yàq sama xol noonu képp ku sam noonu xal sa meer na day ci pot ñu nekkoon sa kanam di xaccoo king ñoom ñëpp laa seen ay pare doon seen king.